Teewlu à travers Tacko TV, salaamaaleykum. Am mbégte saa su ne di ànd ak yéen rek ci seen i bëgg-bëgg. Loolee waral nag tey ñu doxantu ba fi nga xam ne rek moo di Douta Seck, fekk fi ki nga xam ne moo di Pape Demba Ndiaye, ñu gën ko xam nag ci Bathie. Bu ñu nee Bathie, xel mi dem ci talent. Bu ñu nee Bathie, xel mi dem ci créativité. Bu ñu nee Bathie, xel mi dem ci mën-mën ak spectacle. Salaamaaleykum tonton Bathie, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen. Yéenay ñan?
Tacko TV.
Takku Takko, waaye Takko yaay seet, waaye Tacko TV moo ko yor de.
TV.
Kontaan naa, merci, jërëjëf. Sénégal yëpp di nuyu nag suñu njiit bi ñu fi bi fi ne muy Cheikh Ndiaye. Xam ngeen ne gars yi yaatal nañu wala yaatal nañu lool de. Fii ku ne nag fekk nañu fi, mais Cheikh Ndiaye ba mu moomee ba mu ayee ñun jox nañ suñu wàll. Jërëjëf, parce que grâce à moom moo tax yéen ngeen ñëw fi. Yaatal na leen trop. Tacko TV, waaw, loolu sedde la.
Ne rek Père Bathie, ku la xam-xam la ci créativité, nga ñëw ci art, doon ki nga xam ne rek da ngay indi sa style bopp. Ku la gis-gis daal ak labi sa diggante ak takkaay yi ngay takk lan la?
Waaw, kooku de dafa yàgg nag bu coow jib de. Gars yi du ngeen ko wax. Ah waaye wax leen ko kii bi wax tey nag. Non, tey du ma ko wax tey. Non, gars yi bàyyi tey, gars yi koy wax. Assane, ah ma wax la ko. Ah gars yi, dama ko bëgg lu ci nit mën.
Dara.
Non, nooy na de. Dama ko bëgg lu ci nit mën.
Dara.
Kenn mënu ci dara.
Sama gàllaaj lu ci nit mën.
Dara.
Kenn mënu ci
Mooy lam yi.
Macha Allah, mu doon sa gàllaaj. Waaye it ñu gis ne rek ba nga débuté ba léegi da ngaa indi yow sa yëfi bopp. Ñu njëkk laa gis nga joué ci rôle bi nga xam ne man boog ma njëkk laa gis nga interprété li nga xam ne moo di rôle Bathie. Tey rôle boobu ana nan la la dikkee?
Waaw, xam nga man Yàlla dafa def sutura, ma koy sant Yàlla bu baax, ndax rôle Bathie ni ma dikkee, luñ ma jox la rek ma koy def. Booba joué naa buur, joué naa lu ne, mais Bathie moom dëgg neex Yàlla bi ma koy joué ci la ñu bàyyee tur yëpp jox ma Bathie rek. Kon Bathie rôle boobu lu rëy la ci man. Lu di ci remercier Mame Daour Wade écrivain, di remercier Mati Ndiaye, ndax ñoom ay artistes la ni man, ñoom ñoo ko bind muy waajur jox ma ko vraiment, jox ma ci, jox ma sama cër ba mu jeex tàkk. Moo tax ma def ci daal la ma ci war a def rek, waaw.
Tey bu ñu nee sa carrière théâtrale, ñu bëri rek gis la ngay jouer rôle bu la neex, fi ñu la woo tamit nga génn fépp foo xam ne rek woo na la fay, mu mel ne rek artiste complet nga. Ana tey fan nga débuté sa carrière ci théâtre?
Waaw, fu ma débuté suma carrière ci théâtre, jamonoy tey la, ndax Pa Ablaye Seck ci meeting la ma fekk, sunu maire yi, ndeysaan maire Awa Diallo, yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, maire comité Lalla Suuxo, ndeysaan yàlla na leen Yàlla yërëm xare leen àjjana. Pa Ablaye Seck tamit yore woon jamonoy tey, gis ma ci yee li doon nelaw ci man, yóbbu ma jamonoy tey, waaw.
Tey nga dooree jamonoy tey, ana rek ban parcours nga def ci li nga xam ne moo di milieu théâtral?
Waaw, def naa Sorano nag, def naa Sorano temps au Pathé ba Ousmane Diakhaté bi mu fa nekkee, maa nga fa woon, maa nga woon Sorano. Lépp loo xam ni daal def nañ ko fii ba ci laa bokk. Son et lumière yëpp bokk naa ci daal, FESPAC, pré FESPAC beeg yëpp bokk naa ci daal, ba ci Sénégal 92 yëpp bokk naa ci daal, lépp daal, centenaire u Lat Dior yëpp bokk naa ci, en 86 yëpp bokk naa ci daal. Waaw, bokk naa ci lu bari daal, lu bari daal bokk naa ci daal. Su ma ko doon lim kon émission bi jeex. Li ma génn tamit su ma ko limee émission bi jeex, nañ ko yemale foofu.
Waaw, léegi ñu gis ne rek bokk nga ci ay pièces théâtrales yu bëri, bokk nga tamit ci ay scènes yoo xam ne bëri na lii, comme ni nga ko waxee sànq à Sorano. Ana yow yan concept wala yan parcours lan nga taxawal yow?
Man li ma taxawal mooy muñal lu jot yomb. Muñal lu jot yomb, boo ko déggee mooy ñii, mooy troupe bi, ndax dama ko fi xaar ba jot ko, ñoom ñu ñëw ànd ceeg man gunge ma. Kon parcours bu mu munti def ci théâtre rek safewul, bii moo ma gënal lu ma gis fu ma jaar yëpp. Billaahi wallaahi taalaahi, bii moo ma gënal, parce que ba dem bu ma nee dama ne ñëpp ne nga ni ma bég ci lool, kontaan ci lool, vraiment di ñaan Yàlla fi ma toll tey ñoom ñu toll fu ko raw ci darajee Rasulullah. Tàkko bugg naa, Tacko TV bëgg naa ñii ñëpp ngeen jël leen, mu ngi leen jëlee bu baax, su ëllëgee si biiree ngeen mën a wax, ndax ñii ñëpp dañuy ami succès. Fi ma toll ci darajee Rasulullah, ñii ñëpp dañuy ami succès.
Ñi ñëpp dañuy amee succès, est-ce que am na ñoo xam ne rek tey jii ñu ngi leen di seen ci télé, ñi nga xam ne formé nga leen?
Waaw, ñi ma formé bari na trop. Maa ngi Babacar Wali, maa ngi koy gërëm di ko sant. Chérif Mal, regretté wu ma ko. Prince Khadim, regretté wu ma ko. Tan Bombe, regretté wu ma ko. Ah, Daaro, regretté wu ma ko. Lamine Senghor, regretté wu ma ko. Et tant d'autres daal, tant d'autres, tant d'autres. Serigne Modou, oh Serigne Modou mi ngi nii, regretté wu ma ko. Ay waay ndeysaan, ana Maam Samba, Maam Samba, regretté wu ma ko. Te ba léegi ñu ngi gore ànd ak man. Ñeneen ñi ci des nag film yi lañ topp. Feeling tamit, feeling, feeling, ndeysaan. Ok, waaw, aw ma lu may regretté. Bien boy, yow Yàllaa lay indi saa su ne, saa su ne Yàllaa lay indi. Kon dëgg bi dafa yàgg. Waaw, dafa bokk ci man.
Ñu gis leen tamit ngeen nekk ñu yàgg ànd yéen ñaar.
Waaw, ñu yàgg ànd trop. Jamonoy tey dafa yàgg trop. Kii man la woon, man la woon ak Makhtar, ñoo fa doon jeune. Vraiment mu doonoon nag benn boy boo xam ne gentleman la woon. Ba pare gëmu ko woon sax, ndax nijaay moo ko ci doon dugal. Mais pikiir naa ko virus bi, xëccoo naa ko ba mu gën ma ci demin, ba pare njëkk ma ci siw. Kon nga xam ne théâtre rek mooy théâtre la. Te théâtre, ku siis, ku iñaan, ku soxor bokkuloo. Gis nga niñ la yaatalee. Ah, xam nga fii macha Allah.
Mu mel ne rek da ngeen dem ba nekk benn famille.
Waaw, kon ku ñuy wax ku ne, kuy wax ci ku ne ci ñun ku ne, bilaay juum ko. Ay waay, kuy wax ci ñun waxal lu rafet, ndax ñun lu rafet la ñu nekk de ah gaañi.
Loolu am.
Wala.
Ci fi nga jeexalee rek, man fa lay commencé. Jamono yi ñu wees, ñu gis benn vidéo boo xam ne da doon def tour sur la toile, muy rek Pape Djibril Fall génn wax ne yéen théâtre kat yi amoo leen leen. Parce que loo leen day ngeen di ñëw di ñaanaat nit ñi di, est-ce que wax jooju mu wax am na?
Gannaaw sama bëñ dafa ñaq, Assane tontu ko.
Waxal rek.
Non, Assane da koy tontu. Non, il faut xale yi tontu, il faut ñu am.
Assane yaay
tontu.
Assane waxal ak moom.
Deleen ma tontu.
Waaw, wax waxaat du bari wax, waaye bi yoon wax ji dama koy booy ak sëñ Modou. Mu wax wax ji waxoon naa ci, waaw.
Waaw soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ziar waa Tacko TV. Nga def laaj bu am solo, ndax ñun ñi toog fii ak kilifa gi tax ñu toog fii, boo ñu gisee xam ne ñi fi toog kenn ñàkku fayda. Pape Demba, ku ñàkk fayda doo ànd ak moom, ku gëmul boppam du ànd ak moom, koo xam ne xamoo yaay kan doo ànd ak moom, parce que moom moo dul bëgg a ànd ak yow. Dafa nekk jëmm joo xamante ne bëggul defet, dafa nekk jëmm joo xamante ne ni mu gëmee boppam noonu la gëmee ñi ko wër. Su ma nee ñi ko wër nag, artistes yi kese taxul may wax de, ndax boo demee fa mu dëkk da ngay xam ne ku bëgg doomu aadama yi la te ñëpp ko bëgg xam. Loolu benn point la rek ci Pape Demba. Dañuy dellu si waat ci wax ji nga xamante ne Pape Djibril Fall wax na ko. Xam nga dañ ne woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes, te dafa wax loo xamante ne xajul ci gémmiñam. Li mu wax da koo ëpp doole trop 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 trop. Waaw, d'après dégg nañ ni jéggalu na. Ci biir jéggalu bi ñu ngi wax ne vidéo bi dafa yàgg, c'était en 2019. Gis nga Hitler ay 1800 la, te ba tey jëfam ju ñaaw ñu ngi koy tudd. Mbir mi yàgg na wala bees na amu ci solo. Xam nga li ci am solo mooy wax ji moo rafetul. Waaw, wax ji moo rafetul. Man def naa ci ay waxtaan, def ci ay vidéo, wax ji rafetul, mais bëgg a wax bu mu la taxee wax di nga wax loo xamante ne doo ko xam. Bëgg a wax baax na, mën a wax baax na, mais ñu wax loolu da koo gën. Moom dafa wax te yoon wax loo ko. Et puis ci école la toogoon di wax ay xale yu ndaw, ndax xale yi mu doon waxal xamul xale yooyu seeni waajur ci lan la ñuy yëngatu. Muy danger bu garaaw nga tiim ay xale di wax ci ay artistes comédien te ñu am ay doom, am ay sët, am ay jarbaat, am ay xarit, ngay wax ci ñoom loo xamante ne. Donc seetlu bi ma ci def mooy man dama ko nawloo. Man sincèrement ku ma nawloo woon laa ci franchise waxam, ci façon de faire am, ci léppam. Ma gis ko xam ni kii taalibe la, mais juum na. Waaye dafa juuma, parce que nit day juum. Man dama jàpp ni rek dafa juum, mais na defaraat boppam. Bu xool seetaanee vidéo am dina xam ne wax na lu ëpp. Waaye ñun nag, li ma wax ci sama vidéo bi, duñu grève, duñu takk morceau, duñu wax dara. Wax ju rafet la ñu xam, ndax ñi ñu yor ñu rafet rek la ñuy def. Moo tax ci loolu lañ nekk. Ndox nag dama naan du lakke, saa yu lakkee des koo wàll jikko, ki ko wàll jikko safara la. Ñun ñii ñu mel, ki ñu ko wàll mi ngi nii toog jàkkaarloog yow, muy Pape Demba. Kon Pape Djibril Fall dañ koy jéggal. Waaw, jéggal nañ ko.
Macha Allah, gannaaw rek ba nga xamee ni xale yi daal dinañuy tontu, mel na rek dañoo li nga doon wax rek la ñuy waxaat, li nekk ci yow ñoo nekk ci ñoom. Léegi ñu buñ jógee foofu, dañuy ñëw ci théâtre bu njëkk ñi ngeen daan jouer théâtre ak théâtre léegi si, parce que ñoom la plupart li ñu ciy incarné mooy richesse, te yéen seeni vidéo yu njëkk ñun gisuñu ci woon loolu. Ana lan mooy?
Waaw, xam nga théâtre théâtre rek la. Théâtre moom, bu daaw beeg, boo daawaati jéeg beeg, bu 20 ans, bu paaseeg, lépp théâtre théâtre rek la. Théâtre la. Ñun théâtre, ñun niñ ko jàppee mooy xool li ci gën a neex nit yi nga def ko, xool li ciy naqadi nit nga def ko, xool lu nit di dute nga def ko, lépp pour nit ki baax rek la. Kon théâtre bañ na ko ba day feeñal dof. Boo dofee di nga wax lu ñaaw, di nga def lu ñaaw, te di nga jaaxal comédien bi dëgg wala comédienne bi dëgg. Le problème qui se pose mooy théâtre daal fa mu newoon ba léegi mi nga fa. Xëj na nag am na ñoo xam ne nag ñi ngi ci ba nga yéen ngeen koy kaas ba di ko wax, moo tax nga ma ciy wax. Mais man dinaa leen pardonner ñoom, man dama leen di pardonner, parce que ki toll pour ñu yar la, da nga war a bàyyi ñu yar la. Mais boo buggee yaraate du sotti, te loolu moo leen dal. Boo tolloo pour ñu yar la, mineur boo amee doom munu ko yar, maamam rek wala yaayam moo koy mun yar. Waaw, ku toll pour ñu yar la, da ngay bàyyi ñu yar la, waaye waroo yaraate. Te réew mi loolu rek fi am. Waaw, xam nga nit ki fu ni sa xel toll rek noonu ngay bindee. Sa xel nu mu toll noonu ngay bindee, sa xel nu mu toll noonu ngay jëfee. Mais boo yaakaaree ne boo ko waxee nit yi day baax te baaxul, war nga rectifier waat li ngay def. Ndax lii ñuy def nii, bu fekkee ne neexu leen ba ngeen koy wax di ko wax fu ne, war nañ mën a rectifier wu. Li may ñaan Yàlla mooy ñu rectifier wu, parce que man wéetoon naa ci art trop. Wóor na feeling mi benn jeune ñemel woon dugg ci art. Man la woon, yow ak Matar ak Buuba ak kii ni mu tuddati, Ndey Muur, ñoo doon jeune. Ñi nga gis ñëpp ay mag la ñu woon wala parce que bu njëkk ba boo doon dugg ci art, lan lañ lay wax? Lu ne lañ lay taxé, lu ne lañ lay wax, mais faale wuñ woon loolu, ñuy wét ci trop. Kon tey bu ñu demee ba mu xumb lu mel ni mu ñëw lu jot yomb, ñëpp teew ci. Xoolal ñi nu ñu bëggee affaire bi rek, macha Allah. Kon waruñu leen mun a décourager, mais dinañ ne leen jàpp leen, mais tamit moytu leen, ngeen am fulla, am fayda, te moytu yenn yi.
Mu mel ne rek da ngeen di jàngale li nga xam ne moo di valeur, def ko ci ñoom.
Waaw, parce que valeur, waaw, une valeur sûre hein. Une valeur sûre, valeur bu sûre la ñuy jàngal nit, parce que ñun dafa am suñuy ay réalité, dafa am lu ñu gëm, te ay Africain la ñu, ay Sénégalais la ñu. Fu ñu waxee Sénégal ñu gestu, fu ñu waxee théâtre kat ñu gestu. Kon war nañ ko mën a rafetal, war nañ ko mën a valoriser, fekk ko nag mu am valeur. Voilà. Yéen lu ngeen dugg gëm ngeen ne lii lu am valeur la, voilà. Waaw, loolu la, c'est ça, jarul ñu wax. Loolu da koy laajte yow.
Dama koy laajte waa.
Waaw, bu ko laajtee ti waay, ñun valeur rek la ñu am.
Ñu gis ni rek peut-être théâtre bëri na façon, parce que ñu ngi dégg téléfilm, ñu ngi dégg cinéma ak théâtre sur scène. Ana lan mooy différence bi?
Théâtre sur scène, ku koy def am nga chance su doon acteur bu ne. Acteur nag nit mun na ko def, mais coono lay def, coono lay nekkee. Waaw, coono lay nekkee. Acteur mun nga ko def, mun nga ko nekk de, mais théâtre, kuy def théâtre moo gën a yomb ci film, moo gën a tegtal, moo gën a gaaw, moo gën a gaaw a mokkal. Mais ku ko deful ku ne da ngay am coono. Ñoom ñuy jouer film yi xam nañ ne ñii théâtre, ñii di théâtre, boo leen indee ci film amul problème. Xam nga lii amul problème, lii amul montage, amul dara. Gis nga lii amul problème. Ñi gis nga ni ñu libre, ni ñu libre nii, parce que scène bee tax ñu libre. Mais bu doon keneen du ñu libre. Bu doon keneen boo ko waxoon léegi kaay wax léegi ci film, munu ko, munu ko. Te ñun quatrième la ñu, léeg-léeg septième la, munul bokk.
Niveau yee yemul daal.
Waaw, niveau yi yemul waaye high level.
Dëggantaan.
Ñun high level la ñuy dem.
Ñu gis ne rek ci sa parcours yàgg nga ci. Ana lan nga xam ne dund nga ko tey jii, loo xam ne boo sañoon yow doo ko dund ci sa parcours, maanaam mu doon loo xam ne marqué na la te aussi metti na la?
Non, man li ma bëgg dara duma ci metti, parce que maniaque laa ciy doon. Théâtre bii ma bugg Dara duma ci metti parce que xàmmee nañ ma ci, ràññee nañ ma ci. Yàlla fexe ba doomu aadama yëpp xàmmee ma, te man li Yàlla santaane dara laa ci deful. Yàlla baax baaxam rek ba fu ma ne diw ngi nii, fu ma taxaw ñu ne diw a ngi nii. Ba ngeen di jël di ma xalaat, ah, ba fii ñëw booba xalaatuma leen. Kon man lu may daw bay daanu, ah, li ma am rëy, li ma am boo ko amoon looy wax, ah, waaye wax ko ci kaw waay. Gars yi li ñu am bu ko amoon lu muy wax.
Sant Yàlla.
Ah, jaajëf waay.
Ñu gis ne rek mooy déggoo bi nga xam ne déggoo nga ko ak xale yi. Mu mel ne rek dafa am complicité seen biir. Yàgg xale yi dañ fi yàgg wala dafa nekk troupe boo xam ne lu récent la?
Waa, aar loolu la. Aar moom boo yàggee ci théâtre, foo dem rek da nga fay fekk théâtre kat, ndax théâtre kat amul ku dul théâtre kat. Théâtre kat buggul ku dul théâtre kat. Te kaay ma xamal la, lu am sutura lu ne complicité da ciy am. Ñii ñu am sutura la ñu am, li ko sëñ Modou waxoon, ku ci ñàkkoon fulla tuuti rek, ku ci ñàkkoon fayda tuuti, mënuma ànd ak yow, parce que man vainqueur la. Man je préfère mourir debout que de vivre à genoux. Man dama rus di raam, dama ko rus. Bu ma ko naree def ma taxaw dee moo ma ko gënal. Kon nag suñu métier bi soo gisee complicité bi, parce que ku nekk da nga indi sa jikko, dindi sa jikko, xam ne jikkooy théâtre lii la, ñoom ñëpp ñu defandoo ko. Loolu rek complicité bi la.
Ñu gis ne tamit yàgg nga ci théâtre lool, parce que amaana suñuy rakk wala ñun ci boppam juddu nañ gis la ci sur scène, gis la ci écran.
Yàgguma ci, 45 ans rek laa ci def, yàgguma. Ah, Feeling ñaata at yàgguñu ci de.
25 ans.
Ah.
25 ans donc lañ ci def.
Non, 45 ans nag booy def.
Il faut ñu détaillé di def.
Ah, da ngeen a amal ab jugement daal ba toog.
Waa jugement, Feeling nee na 25 ans lañ ci def, comme dañuy jugement.
Léegi bi nga nekkee ci art ak léegi, ana lan rek ngay jàkkaar lool ne man lii maa ko réaliser sama bopp te ci art bi laa ko amee?
Waaye yow kay, yow nag wax jooju wax ju daanoo la. Yow xale yi nga gis fii ñu leen di coow, ah, ñuy def buzz, ah, boole koog sama troupe bii. Waaye Yàlla leen lu may dolli, waaye lu ma dolli dama koy jël waay. Ah waaye lii bi waay bii métier ku ko am loo di wax. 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 Bii métier ku ko am loo di wax.
Pape Demba Ndiaye ngoog.
Ñu gis ne rek comme li ma doon wax sànq, muy jàmm bi nga xam ne am na ci troupe bi, waaye it déggoo bi ak xale yi, macha Allah. Sànq ñu gis tamit prestation yi nga xam ne dañoo ñëw ñu def seen prestation yi, macha Allah, ba ñu nekkoon ci ginnaaw ñun ñëpp ñun dañu doon wax est-ce que lii aussi existe na ci théâtre, parce que tàmm ñu di ko gis ci télé bi.
Waaw, existe na. Incha Allah dañuy ñaan Yàlla sunu lutte yëpp mooy théâtre bi jëm ci kanam. Sunu lutte yëpp mooy théâtre bi ne la woon ñu yee ko. Sunu lutte yëpp loolu la. Moo tax ay spectacle dinañ ko fi def. Lu mel ni le 6 janvier dinañ def fii spectacle bu mag, ba pare tuddee ko ay ténor théâtre, tuddee leen ko waa Medina, gunge ñu def spectacle bu mag, waaw.
Ci spectacle boobu la ñuy ñëw, parce que amaana mës nga koo amal le 7 janvier bi passé.
Waaw, le 7 janvier bi passé, Sorano.
Mu nekk loo xam ne aussi réussir na, ndax dafa am ñoo xam ne dañ lay jàppale ci théâtre bi wala say moyen bopp ngay demee?
Waaw, macha Allah, maa ngi dem ci suma ay moyen bopp, macha Allah. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi dem suma moyen bopp, mais am na nag ay yaakaar yu ma am. Am naa yaakaar ci réew mi, am naa yaakaar ci suma ministère, am naa yaakaar ci Douta Seck bi ma ne, ndax coproduction laa def ak moom, te ñoom bàyyiwuñ ma ci dara, bàyyiwuñ ma ci dara. Cheikh Ndiaye, macha Allah, waaw, loolu la daal. Ñun daal am naa yaakaar daal.
Biñ toll nii nag benn maanaam ay wax yu sew yoo xam ne mi ngi am ci milieu théâtral bi, nit ñi di ko ci dégg, muy gannaaw ba Lamine Ndiaye génnee xamal ni aussi ñoom Sanex dañ ko amal xaalis. Yàggul tuuti ki nga xam ne rek moo di Vieux Ba bokkoon ci ñoom aussi génnaat di wax lu ni mel. Est-ce que yow yu mel noonu yaa ngi koy dund ci milieu bi nga nekk, daan nga ko ci dund?
Man daal woowoo ngoog daal, man daal kenn yoralu ma, man ku ma yoral daa ma fay. Comme kenn yorewu ma, naa maanu ci loolu, di ñaan Yàlla rek ñi juboo te suturaal sunu bopp. Nañ suturaal sunu bopp, te lu waaye am lu ne na nga ko bokk ak sa mbokku artiste ah gaañ.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que aussi loolu nekkul lu fréquent ci milieu bi? Parce que yàgg nañoo gis ñu naan diw ak diw dañoo am problème, te ñoom ñëpp ci art bi lañ nekk. Est-ce que nekkul loo xam ne day yàq art bi?
Waaye ma ne fréquent fu ne la am nag, dimbali leen ñu nag.
Transhumant yeeg ñuy bëgg rey, dimbali leen ñu nag. Yéen ñun nag ngeen yab. Ay waay, woowoo ngoog waay. Ah, ñun daal, ah waay, ma ne seen bos yéen fa xewul de. Ah, boo yewoo yeema gars yi, wax leen nag ndaw si waay. Ah waaye yow, du ma wax ak yow. Ah, Sénégal tëradi ñu koy nattee côté bu ne. Léegi ngay seet, ngeen seetlu ci ñun rek. Man kii de ñun la yab. Ah, kii daal ñun la yab. Ne defante bi, ñun de defante wuñu. Ñun doo ñu dégg ci leen. Est-ce que grève nañu? Est-ce que sànni nañ xeer? Sànni xeer am na fi, taal pono am na fi, lu ne am na fi, mais ñun doo ñu gis loolu mukk. Waaye tamit, ah c'est ça. Ah, ñun de li nga gisee, ñun de comme nee nga foo dem, ah gisoo ko fa, raar na, gis nga ko fii. Ah, damay ñaan Yàlla ñëpp mel nii rek, mais ñëpp nag mënuñu yem. Kër sax ñëpp mënuñ ci yem, voilà, ñëpp yemuñu. Ci ñëpp yemoon, ah dina am ñu gedd seen cër, voilà. Waaw, xam nga loolu moom su ma ci soree, waruma ci sori, ndax nekk yéeg ci garab bi pare di siyee garab gi, ah du ma jik, du ma àgg. Loolu laay bañ, loolu laay bañ, dégg nga. Waaw, loolu moom nañ ko off.
Ñu off ko, ñu bàyyi ba beneen yoon ñu waxaat ci, wala danga koy bàyyi nag.
Non, loolu kay yii kooku off ci rek, parce que ñoom ñëpp samay njaboot lañu. Ñoom ñëpp dama leen bëgg suma xol, parce que muy Saneex, muy Lamine, muy ñi ngay wax ñëpp, ku ma ci gis daf may yuuxu, ah ba pare yëkkati seen alal kottu ma, vraiment remercier ma. Kon am na loo xam ni wax ci lu rafet rek moo ma war daal, wax ci lu rafet moo ma war daal, waaw.
Est-ce que tey Bathie en tant que Pape Demba Ndiaye mën nañ ko xaar tey ci yeneen réalisation ak ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk?
Waaw, yu bari. Moyen rek laay xaar, te incha Allah gëm naa ne moyen dina ñëw, parce que xale yi gëm nañ ko. Def nañ ko daaw, dinañ ko def ren. Journée mondiale du théâtre de suba am na. Fexeel la tout ba nga dem moo gën a rafet, ndax bu dul dara kundul moo ko yore. Yàlla def bu ñu demee, bi ñu demee ci kundul, Yàlla def bu ñu demee Sorano, ñëpp daw song ma. Journaliste yi, yéen xam nga da ngeen ma bëgg, ñëpp daw song ma. Kii na ma: "Ah, looy wax ci journée mondiale du théâtre?" Ma ne leen mënuma ci wax dara, ndax maa ngi koy soog a yëg. Ñëw ne kundul: "Waa li nga def nag?" Kundul ne ma: "Ah, ñi fii ñëw ñëpp wax naa leen Pape Demba, te ku ñu wax nga ne Pape Demba, mu mel ni gis nañ la." Xam nga moom il est honnête, mu mel ni gis nañ la. Ma bàyyi ba ñu commencé, ma jóg bu dekk, journaliste yi topp ma, ma ne leen: "Man de franchement mënuma ci wax, mënuma am at yi ma am ci théâtre, journée mondiale du théâtre di am, yëguma ko, yëgaluñ ma ko. Xaaral daal ma ñibbi daal." Ma ñibbi. Bi ma ñibbee suba sa, mu am benn journaliste bu ñuy wax Assou Pay xaw ma, Assou Pay xaw ma, te mu def à la garçon bi ni nekk télé Youssou Ndour bi, ah Futur Média, Aïssatou Paye, ah Pay, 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 Pay la sant. Femme bi ndeysaan ñëw di ñëw suma kër, dama man de dama la doon seet si, ndax mun nañ def seen kër, ndax mun nañ dem seen kër ñu def interview. Ma ne ko: "Man de ci tali bi nga ma fekk, teñ ko def ci mbedd mi rek." Mu ne ma: "Waaw, léegi la wax ma li paase." Ma wax ko li ma ci metti. Moom mu dem, ma tëdd, mu dem. Bi mu demee nag, ma tëdd bu guddi gi, ma ne: "Xoolal rek Yàlla, ñi ngi ma xañ lii, journaliste yi ngi daw di ma seet si. Man daal damay former groupe, tuddee leen Muñal lu jot yomb." Tur bi noonu la ñëwee.
Groupe bi depuis kañ la door?
Ça fait belle lurette, ah yàgg na de, ah Moussa.
Ouais, ça fait maintenant 5 ans.
5 ans.
5 ans, d'accord.
5 ans.
Ñu gis sànq ngeen def fi benn spectacle, jouer sur scène, yéen ñëpp ngeen tëdd. Ana loolu lan la mën a?
Waaw, parce que c'est la révolte des morts. Parce que dama bu may nee la révolte des morts, catholique yi dañuy dee, jullit yi dañuy dee, ku ne day dee. Ma boole catholique yi ak jullit yi ci benn almer comme Joal. Waaw, mu am nit yoo xam ni dañu jël àdduna bugg ko indi àllaaxira. Ni ma la ko mën a misaale mooy dañuy jël cëru néew, dañuy jël cëru néew, di jël càngaayu néew. Ah, xam nga loolu rafetul ci doomu aadama. Doomu aadama warul def loolu. Mais ma gis ne lii du sotti nag, ma indi révolte.
Mu mel ne rek kon yéen réalité li ngi di dund ngeen di fësal.
Waaw, gis àdduna mu neex lool, nga bëgg ko indi àllaaxira, néew yi bañ. La néew yoo xoon ba léegi kenn defu ko, kër yaa ngi nii di fande, wala kër yi Yu bare fande nañ ci. Waa Moussa, nga ne.
Ku saraxatul gumba bàyyi ko ak la mu yelwaan. Ñuy dund ngeen ñuy ñaanal, ñu dee ngeen fàtte ñu. Soo leen yemoon ci fàtte rek mu neex, waaye dem ngeen ba ni fekk sunu biir bàmmeel di dagg sunu cër wala sunu càngaay. Ana lan moo ko waral? Alalu àdduna. Ku ci bëgg a am tur wala nga bëgg a doon star, nga dem ci maa mëni ñu ni la indil ma cëru néew wala càngaayu néew, muy politicien bi wala mbëru làmb yi ba ci fubalkat yi. Xanaa ñoom danoo fàttali Yàlla sunu borom waxoon ci alxuraanam bu sell boobu, nee na kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, dina ñam dee, dina ñam dee.
Dégg nañ ko bu baax.
Bella de am na lu mu wax moom.
Waaw, yéen mbokk yi, man de dama feebaroon, ma dem hôpital, ñu bindal ma ordonnance. Ci sama mbokk bu ma jublu mu ne ma du fii, ci sama mbokk bu ma jublu mu ne ma du fii, te aw ma lu dul njëggi garabu mbedd, te moo ne lii di xar ak bëy ak ginaar lépp a ngi suñu biir kër yi, te luñ ma ci jaayoon, luñ ci jaayoon rek jëndalee ma ko, waaye déedéet, aw ma lu dul njëggi garabu mbedd, ma jënd ko, naan ko, mu jox ma feebar bii ñuy wax insuffisance rénale. May defi dialyse, di defi dialyse ba mënatuma kaa def. Loolu moo ma indi fii tey. Keroog googu ma génnee àddina, fàtte nañu ma ñaanal sax ñaan ba ca war ngir mbubbaay ak puukare. Ñoom xanaa xamuñu ne àdduna du kër, te war nañu fàttaliku ne kulli nafsin zaayi xatil mawti, bakken bu ñam dund dina ñam dee, dina ñam dee.
Waaye doomu aadama yi, nañ leen delloo suñu bopp ca Yàlla. Li ngeen di wax dey ak fi ngeen ne de mettiwul. Ma ne dee am na lu gën a metti dee. Xam ngeen lan moo gën a metti dee?
Lan moo gën a metti dee?
Sa lu baax di dee, sa lu bon di dund. Yàlla na ci Yàlla musal. Kenn xamul kañ la, fan la, nan la.
Bay laay wuy ji leen yi te woote baay tey matal farata ak sunaay, moytu lu mu aaya ndax mu am lii ngërëm na sa Limaamu Laay. I dawoote baay laay matal farata ak sunaay, moytu lu mu aaya ndax mu am lii ngërëm na sa Limaamu Laay.
Kenn xamul kañ la, fan la, nan la.
Daaru xabibi xulubuna taxwaaxaaw, daarul xabibi xulubuna taxwaaha. Xulubuna taxwaaha. Daarul xabibi xulubuna taxwaaha.
Kenn, kenn, kenn xamul kañ la, fan la, nan la.
Seydina Muhammadu, Allahumma salli ala Seydina Muhammad. Se Bamba salli ala Muhammadu, Seydina Muhammadu. Allahumma salli ala Seydina Muhammad.
Kenn xamul kañ la, fan la, nan la, kañ la, fan la, nan la.
Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah, Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah. Allahu ya Allah, Allah, Allah ya Allah. Bëgg nañ la ngir Yàlla, Baay Barxama jaarama. Bëgg nañ la ngir Yàlla, Baay Barxama jaarama.
Allah Allah ya Allah. Allah Allah ya Allah.
Kenn kenn xamul kañ la, fan la, nan la, bàyyiwuñu kenn de, ndax chrétiens yi ci lañ bokk, chrétiens yi ci lañ bokk. Am na way chrétien, am na way yëpp. Ah, nga xam ne lii daal la ñu nar daal le 6. Ah.
Ak xaw a jaaxle ndax dafa nekk loo xam ne dafa bees ci samay bët ci milieu théâtral.
Allahu akbar! Waa caméraman, yow loo wax yow? Bii safu la. Non, yii de, non, yii de ma nga d'accord man. Yéen yii ngeen xewal, ñun da ngay wax ca kaw wala ñun suñu âge da ngay wax ca kaw loo wax. Ah ah, waaye lii de loolu mooy lan? Nii mooy lan? Ok.
Kon mbokk yi ngeen yi, mbokk ak xarit yi nga xam ne rek yéen a ngi teewlu saa su ne à travers Tacko TV, tey boo leen gisee décor bi xam ne culture lañ doon waxtaanee, art, waaye it xam-xam dëgg moo fi daal di feeñ, ndax amaana lu bëri tey xamoo leen ko woon, xamuñu ko woon. Moo tax ñu tànnoon kenn ki nga xam ne rek xam-xam la fees, te ba ñu ñëwee fi amaana rëcc wuñu tey liñ fi ñëwee. Ana tey lan mooy sa dernier mot?
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mu ñël lu jot yomb. Billaahi aw ma seen pay. Ni ngeen may def daf ma gënal suma famille, daf ma gënal lu ne. Jërëjëfe yéen, jërëjëfe yéen. Sama dernier mot yéen la, suma premier mot yéen la, milieu mot yéen la. Jërëjëfe yéen.
Bu ñuy xëccoo wurus, wat naa ni ku jël ngalam doo perta. Wal ma Pape Demba Njaay, su may tukkeeti moom laay àndal. Bu ñuy xëccoo wurus, ku jël ngalam doo perte. Gënal ni lay baay àndal. Bu ñuy xëccoo wurus, wat naa ni ku jël ngalam doo perte. Wal ma Pape Demba Njaay, gam laa ni ku ñëpp góor yow laa doola. Ñuy xëccoo wurus, ngalam doo perte. Pape Demba Njaay yomb dama la wolo. Pape Demba Njaay ngay guge jurul ba. Pape Demba Njaay yow.
Perte. Bilaay dama la wuy, dama la, dama la sopp. Pape Demba Njaay, sun dem ñun yow la ñuy àndal.
Xëccoo wurus, war naa ni ku jël ngalam doo perte. Wal ma Pape Demba Njaay, su may tukkeeti moom laay àndal. Bu ñuy xëccoo wurus, war naa ni ku jël ngalam doo perte. Wal ma Pape Demba Njaay, ne tukkeeti moom laay ànd.
Xam naa suñu tukkee Pape Demba moom la ñuy ànda. Suñu tukkee ti Pape Demba, ay bilaay, suñu tukkee di Pape Demba yow la ñuy waay, suñu tukkee ti Pape Demba yow la àndal. Yaa jara doyloo, yaa jara doyloo, Pape Demba yaa jara doy, yow yaa jara doyloo, yow yaa jara doyloo. Ay waay, su may tukkee yabaleen wayaay, yabaleen wayaay, yabaleen, yabaleen. Wa joomi naa jom jomel lu ma jommal bu keeku bay bu ko yàbbatul bay bay ba di ko yàb gelem sukku di moon ramatiwal ganaar di ko taj mu di rooj di jaay. Jaar naa Dakar, jaar Kees, jaar Casablanca ak Korosma jam ñaajo am na lu fay jaay. Tey ma wax la ko am ngor tongore liggéey weedee amul mu la faye na wan na tali sama gaaye sama.